Kon nit mënul jekki-jekki rek ne Ousmane Sonko nitu fitna la, nangam nangam, te amaloo ko lu wér. Kenn mënul wax ne Pastef nitu fitna lañ te amaloo ko cëslaay lu wér. Pastef moom, buñ dee xeexit, duñ xeex seen biir. Ku bëri fitna nag ba mënoo réunion te xeexoo ci sa biir, kooku boo amoon doole tamit kenn du noyyi ci dëkk bi. Man dama koy wax, Ousmane Sonko, doole ji ko Yàlla dénk ci Sénégal, politicien bu ko amoon, xaw ma kuy nelaw, ma Ousmane Sonko du nelaw moom. Bu ko Barth amoon, Sonko du noyyi ca réew ma. Bu Jomaay amoon doole ji Sonko am, Sonko dootu noyyi Sénégal. Moom dong moo mën a am doole ji mu yor Sénégal ba noppi toog ñu koy menacé di attaqué ay nitam sax mu leen di dalal. Waaye nag man dama koy wax, yoon bi foofu la. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moo takk caq bi. Ousmane Sonko moo takk caq bi de. Am na koo xam ne wax dëgg Yàlla takkul caq, parce que liy maye caq muy xam-xam da koo amut. Mbay décret waaw, parce que man yéen fii, yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, nañ waxtaan ci dëgg. Ab kilifa bu taxaw mu ne day samp parti politique, woo askan wi bañ ñëw, nga def discours boo xam ne discours bu ko gën a widd amul ci àddina. Vraiment kooku man damay mettre en cause sa niveau intellectuel. Est-ce que tey dégg ngeen discours bi nga xamante ne Mbaye Décret mi doon lancé parti, discours bi mu def gaaruwaale sur gaaruwaale, waxi naxa sa xandang yoo xam ne jëmul kaw jëmul suuf? Intellectuellement rek dañuy waxtaan. Nit bu fekkee da ngaa woo ay nit di samp parti, te yow nga ne kilifa nga gu rëy, mais war ngaa am loo xam ne boo ko waxee ba noppi, nit ñi au moins buñ bokkul ci sa parti sax, ñu am luñ yaakaar ne lii dina am sur le plan économie, ci dette bi, ci maanaam relation internationale, diplomatie, wàllu santé, wàllu éducation, wala sax géopolitique. Waaye parti bi moo ëpp doole fii, moo juddu tey ëpp doole, mais luy loolu? Nañu waxante dëgg, luy loolu? Ah, man nag dégg naa fii sax kuy wax kiiraay, moo ma fàttali turu parti bi. Non, moom day raay, moom dañ koo xam nga dañ koo dóorloo, moom muy raay. Xam naa loolu la ko tudde, mooy kii raay raay. Xam nga raay ni yow ñu ne la maanaam raay raayal daal. Xam nga raay moom ay nax la daal, day nax nit ñi. Xam naa day raay nit ñi rek nax leen. Mais maa ngi koy wax léegi ci benn interview, ñoom dañuy jël benn kàddu fan yi taqal ñu ko, ñu ne ñun dañuy personnaliser suñu parti bi. Li ma wax fii yépp, xam ngeen ne ñun nekkuñu ci personnalisation. Waa léegi mas ngeen gis tey yéen bi ngeen di ñëw fii, ku nekk bi ngay jógee sa kër xam nga ne Cheikh Bara dafa ñëw New York, dañuy dem seeti ko, heure tel la ñu dajeeg moom, waxtaan wi ci lii lay dem. Xam nañ kuy dem juma di nga xam ne damay julli ji àjjuma, julli gi ñaari ràkka la, nii lay demee. Kuy màggali Tuubaa di nga xam ne màggal gi jour tel la, fii lay jeexee. Waaye ponkal mu sol dàllam, soli costume, ñëw ba cib saal, ñu ne ab parti lañ fiy def, nga ne bokk nga ci parti bi te xamoonu parti bi tudd. Billaay loolu am na. Wax leen toog toog ba nga xam ne sawaay day ñëw, ah, taxaw taxaw xool leen ba mu neex leen, mu ne parti bi kiiraay la tudd. Léegi nga daan ne kon ah kiiraay kiiraay, nga xam ne yow xamoo woon sax yow ci liñ lay woo lu mu doon. Xamoo ba xam man kiiraay lañ lay woo wala jàllale wala jàllar bi wala xamoo looy bokk. Tey laa mas a gis sénégalais boo xam ne nee na ci parti la bokk, te ci parti bi moom ci nit ki la adressé wu directement directement.
Mi ngi mel na nga topp Sonko te Sonko amul parti. Mu dem ba mu yàgg mu ne léegi xaaral, comme da ngeen maa topp, ma wutub parti. Kon kay yow toppoo parti bi, Sonko ngay topp. Loolu mooy personnalisé dëgg nag. Waaye Yàlla nattu leen logo ba muy parapluie. Li gën a personnalisé nag parapluie amul. Parapluie moom ñaari nit du ko téye, benn loxo koy yor, benn loxo. Mas ngeen a gis parapluie bu mbooloo yor? Benn loxo rek mooy sama yëf la, maa kenn bokkuñu ko. Waa léegi ñun ñii ñépp, man bu ma jëloon benn parapluie, ker gi pour kan la? Pour man kese di. Ah, parapluie mbooloo bokk ko di. Yow sa jabar bu amee benn doom bu ndaw nga bokk ko ci, mu def nii, mais mbooloo mi moom nañ bokkuñ ci. Ah, waa léegi parapluie lan lañ koy doyee? Bu tàngee ak buy taw. Mais boo agsee fi nga boo agsee ci sa saal rek, li ngay njëkk a def mooy sànni ko nee doog a dugg. Mas ngeen a gis ku toog néegam yor ko? Ah, mas ngeen a gis ku toog ci saal yor parapluie? Mas ngeen a gis ku dugg avion yor ko? Mas ngeen a gis ku toog ci oto yor ko? Donc kon mooy tàngaay ngay doyee parapluie, te bu tàngaay bi boo duggee fu tàngul rek pare nga ci, fàtte nga ko ca buntu ba nga koy sànni. Noonu nag la ñu def ñun. Parapluie la ñu jàppe woon, parapluie la ñu jàppe woon. Def ñu nii ci naaj wi, làqatu ci naaj wi ba agsi ci palais bi rek sànni ñu. Ñun nag ñoo doonoon parapluie, moom mu doog a tudde nag ñee parapluie. Ñoo bokk problème. Waaw, moo tax ku ànd ak moom jàppal ne bis bu ngelaw li, bis bu taw bi sebetee dina la sànni, bis bu naaj bi jeexee dund ji rek kenn du ko fi yor, parce que tàkk jant bi dem na. Dégg nga, dafa am ay mission yum yor rek def leen nii, waaye da leen a wan ne man affaire bi maa koy téyel sama bopp. Ker gi pour man ak sama jabar la ak sama doom. Tàngaay bi moo tax ma téye ko, mais suñ demee rek dama leen di sànni. Kon loolu rek mooy pur et dur personnalisé. Sonko nag moom wootewul messianisme, mais moom Mbaye Décret day woote messianisme, ndax parti boo xam ne yow daa judd 10 at, nee nga yow yaa tabax parti bi ci 10 at, d'accord, waaye yow kon da ngay tabax ab parti 10 ans muy doog a mën a jël nguur. Léegi kay nga ne damay tabax parti boo xam ne 2 ans ma jëlaat nguur, loolu kay mooy messianisme nag. Mooy lu xel nanguwul nga ne yaa koy def, loolu mooy messianisme. Pastef moom nee na moo ko defar, kon moom bu defaree parti 10 ans ci la Pastef doog a agsi ci nguur gi. Waa léegi nan ngay ñëwaate ne da ngay defaraat ab parti pour 2 ans nga yéegaat ci nguur? Misee ngoog nooy defaree parti boo xam ne ñi la wër, ñi toog sa wet nii, billaahi wallaahi, fii laa la koy wax, fii ci États-Unis, bu ci kenn gañee bureau de vote am, ma bàyyi Pastef. Abdourahmane Diouf, élection yu njëkk am fii ci Sénégal, du gagné bureau de vote am. Mimi Touré du gagné bureau de vote am. Ablaye Tine du gagné bureau de vote am. Ah, ñu fa nekkaat, Yankhoba Diémé mënut a gagné bureau de vote. Ah, Balla Moussa ñemewut a wate ji bay gagné bureau de vote. Am na fi ñu bëri ñoo xam ne ñemewuñoo teg seen tànk fa ñuy watee. Man maa la ko wax. Dem Touba, Njaareem, dëkk yooyu, boo fa demee booy yi dañ lay, mais mbooloo fa nekk te ñoom dañuy ay paxi kaña la ñuy jaar. Waa léegi koo xam ne ñemewul a génn wate, waa nit bu la diggee lu mu amul, mi ngi mel ne ma ñëwoon fii rek ngeen ne ma léegi toogal, dañ lay def président Amérique, ma toog di ko xaar. Waa man ma nekk président Amérique de moo gën a yomb Diomaye am deuxième mandat. Wallaay la si ndax xam naa dégg ngeen anglais, man ngeen a coow a coow a coow xëy na ba, mais loo xam ne yow nit ñi bëgguñ la, gëmuñ la, dégluwuñ la sax. Bis bi ngay wax ñi ngi daw di rang di topp beneen politicien, di jël seen alal di ko jox, di ko tudde ay doom, nga ne yow yaay nekkaat président ci kanamu kii, te yow kii da laa joxañ, nga ne yow moom mën na laa joxañ nga falu, mais mënta joxañ boppam. Waaye nañ waxante dëgg nag. Ah, Biteel bii kay bu seddee guyu, ma xel ci kaas bi, kaas bi sedd, mais cela veut dire que kay mooy biteel bi dana sedd. Loolu daal moo am Sénégal, mooy jéem a taqal Ousmane Sonko, jéem koo giiñ yoo xamante ne du dëgg du yoon. Sonko ku ko gën ca réew ma ci ñay politique amu fa. Loolu mooy dëgg. Kon yaakaar naa sax waxtaan wi mën nañ ci bañ a soreeti noonu parce que mi ngi guddi, waaye ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor. Man maa leen ko wax, ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor, jàpp leen bu dëgër. Ousmane Sonko tamit dinaa ko seedal ci kanamu Yàlla ne ko sa njaboot waaw, sa njaboot kenn gënu leen. Man dem naa Europe, dem naa ci réewi Afrique yi, ñëw naa tey Amérique, dem naa ci état yu bari, maa ngi Sénégal, maa ngi jaxasoo ñëpp, mais ñi gën ci Sénégal ñoo tudde seen bopp ay patriote. Loolu moom mën naa koo waat ci Yàlla parce que man central laa ci biir parti bi. Ñi gën ci réew mi ñoom ñoo soppali seen bopp, tuddee seen bopp ay patriote. Kon Sonko, loo xalaat lu ñu doxal réew mi demal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw te duñu dog, duñu daay, duñu arrière. Billaay walaay, kenn mënuñoo jënd, kenn mënuñoo xupp te kenn mënuñoo nax, parce que nit amul alal jum ñu jënde te amoo fit boo ñu xuppee te amoo pexe yoonu naxee. Kon ñun ak Sonko ba faw, loolu mooy li wér. Affaire jënd bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa. Bu fekkente ne ay booy da nga leen a dajale, te loolu tey laa ko dégg tey, te ki ma ko wax wóolu naa ko, mu ne ma dañ ne booy boo bindee communiqué, parce que boo xoolee communiqué bi yëpp dañ la koy bindal sax nga remplir ko, di nga am passeport diplomate. Ah waaw, sénégalais di dem ba ci ambassade ba naan man góor jigéen laa pour ñu jox ko visa, nga ne ko léegi yow neel bi bàyyi naa Sonko am passeport diplomate. Loolu kay ma ne ko lii moo tax publication yi xaw a waaye da leen di nax nag, du leen ko jox. Te passeport diplomate sax jëndul ngor, te da leen di nax bu leen ko jël. Dégg nga fi may jeexale, xëy na ci dugg naa ci affaire Sonko. Gis ngeen ñu bari ñoo xam ne ay directeur lañ, ñoo xam ne dañ ne leen Sonko ba bàyyi. Waa man ku jàng fii français, anglais, jigéen boo ko forcé sëy ak moom lu mu tudd?
Viol. Viol.
Ah?
Viol.
Jigéen boo ko forcé sëy ak moom lu mu tudd?
Viol.
Waa léegi nit boo ko forcé dugal ko ci parti, loolu nu mu tudd? Xanaa viol politique lay tudd kon. Ah? Waa déet, damaa xam ne woo nit ba mu ñëw nga ne ko dugg par force wala nga dem sa yoon, mais loolu bu la toppee da nga koo forcé. Ay nit lañ woo di leen forcé, kon loolu viol politique la, parce que bu ñu leen bàyyi woon ak seen consentement duñu ànd ak yow. Bu dee waa Pastef dañ lay wax bàyyil Sonko ñëw, ñi des dañ naan la tasal sa parti bi te ñëw nekk militant simple wala ma dàq la. Loolu ba léegi viol politique la tudd. Ah, léegi nag ñii bàyyi, ñi ci bàyyi, ñi ci ëpp ñaar rek la, ñaar. Ñii nee nañ ay maire ñoo ñëw di ko topp, ñii ne ay coordonnateur ñoo ñëw di ko topp. Waa léegi nag déglul bu baax foofu. Xam nga maire boo xam ne parce.
Pastef moo la faloon, sañoo bàyyi di dem, parce que da ngay xam ne Pastef mën na laa falaat, mën na laa falaat. Waaye maire boo xam ne tey par exemple Yewwi Askan Wi moo la fal, Yewwi tas na bañ fàtte ko, yow àndoog Sonko, àndoog kenn, Yewwi rek nga ñëwoon ñàngal bañ jox la poste. Waa léegi Yewwi bi jeex na te élection yaa ngi ñëw, nooy def? Xam nga ne yow doo faluwaat. Léegi da ngay jéem a jël maire bi dem soppali ko ab PCA. Bu maire bi demee, PCA bi des fi. Loolu rek, loolu mooy technique bi maire yi di jëfandikoo pour dem di ko topp. Coordonnateur yi ñoom, yow boo nekkee ci coordination, xam ne waa dëkk bi kontaan luñ sa liggéey, ba nga gis ñuy jaay carte. Mais parti bu jaay carte ba pare, parti bu jaayee carte ba pare, lan lay def? Day renouveler instance yi. Waaye bu la leeree ne yow coordonnateur bii nga doon, bu ñu renouveler instance yi doo ko doonaat, looy def? Da ngay daw dem régler ji sa coordonnateur bi, nga dem def ko ab PCA. Moo tax parti boobu ñi ci bokk ñëpp ay dóorkat lañ. Waaw, ay calcul politique la, tic tac. Waaye man maa la ko wax fii, képp koo xam ne science politique wala nga am xel mu sell te am sa liberté totale te ay tappale nekkut ci yow, boo bokkul Pastef tamit, Pastef ay sa parti bi nga xam ne sympathisant nga ci. Te soo bokkee Pastef, dara du la fa génn, Yàlla xam na ko. Te lii ma la wax nag, xool leen seen grand yeeg, seen gaa yeeg, professeur yi ngeen xam ak avocat yeeg, képp koo gis mu sain, muus, yeewu, xam ñaareel ñaareel, boo ko laajee mi ngi ci Pastef. Nit nag boo nekkee ci tappale di wut loo am di lijjanti, kooku moom bokk Pastef ak bu nekk bokk Pastef amul, say bopp rek ngay lijjanti di dem. Kon bu leen gis kenn di bàyyi ba mu jaaxal leen. Ñenn ñi nag ay sàcc lañ. Waaw, dañ leen a dénk poste yi, ñu nekkal fa seen bopp di sàcc, di sàcc, di sàcc, bañ xëy ñu ne leen jóg leen. Xam nañ ne buñ jógee am problème, dañuy toog. Waaw, bari na ci. Damay bañ bu ma dee wax ñu naan ku bàyyi rek mu giñ la sàcc, mais ku bàyyi rek ab sàcc nga, te Yàlla xam na ko. Kenn du yor poste. Wax naa ko Bassirou Kébé ak Waly Diouf ca ba ñuy nekk DG, ma ne leen yéen ñii ñu jub ngeen, parce que yor poste ba noppi, ki la jox poste bi nga ne ko yaa xam ñi ngi nii, bu la neexee ñëwal jël. Loolu ku jubadi du ko wax. Nañu waxante dëgg. Waa Pastef yi yiy bàyyi, bu ngeen jàpp ñu jub, jàpp leen. Waaw, kon jàpp naa ne laal naa ci actualité bi te wax naa leen loo xam ne li ma ci gën a ñor daal moom wax naa ko, mooy bu leen bàyyi, bu leen arrière, te lii ngeen di def bu leen yaakaar ne mukk dafa neen. Liggéey nañ ba Jomaay nekk président gaa, mu nax ñu, nee naa yooyu day daw ak yëf yi, amul problème. Waaye démocratie Sénégal avancé nañ ci lu bari bari bari, te Pastef fa tax Sénégal xel yi yeewu nañ. Boo dégloo YouTube yeeg internet yeeg nit ñi, di nga xam ne sénégalais yi développé seen réew rek lañ bëgg. Fa tubaab yi tolloon après guerre mondiale, ñun toll nañu fa. Mooy teg nele affaire mën a affaire waasoog diine ak tariixa te jublu ci réew mi, toll nañ fa. Kon bu ñu continuer, mën nañoo àgg fi tubaab yi egg. Te nag nu bokk ñun ñëpp nag sàmm Ousmane Sonko. Waaw, loolu moom maa ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Bu kenn jàpp ne ay affaire de ñàkk fayda, dama koy wax, bu doon diine Sonko moo may topp man. Bu doon affaire diine rek, ay gëm diine, Sonko moo may topp. Mais bu dee réew ak defar réew, ku toppul Sonko toppoo kenn. Waaw, may naa leen yéen ñépp ngeen dem déglu ji waat lam doon wax daaw ak daaw géej, xool ay jaar-jaaram, xool engagement yi mu jël, xool bi mu nekkee député bu njëkk ba, xool bi mu nekkee maire Ziguinchor, xool bi mu nekkee ministre, xool bi mu nekkaatee député. Bu ngeen gisee tarfatal xay ni loo xam ne Sonko mas na ko def te du njëriñul Sénégal, bàyyil te message ma ko ma bàyyi. Kenn.
Mësu koo gis. Nekk na premier ministre Sénégal ba ni mu bàyyee, mësoo leen a gis kenn nit kuy gundaandaat ca réew ma, wala muy daggi suuf di maye, wala muy forcer juge, wala muy forcer gendarmerie, wala muy jaagar jaagari ci bureau yi di signalu ñeneen nii day doomu Sonko, wala day nijaayu Sonko, wala day rakku Sonko, wala mooy bàjjenu Sonko, moo tax yii defal leen ko lim bëgg, mbokkum Sonko la. Loolu mësta am. Kon nit ku maandoo noonu, bu ko Sénégalais yi amee, li ñu war a njëkk a def mooy téye ko, protéger ko ba li mu bëgg mu am. Parce que nag bukki yaa ngi taxaw pour na ko pour coob ko de, waaye nañu taxaw ñun tamit yor suñu yet ba bukki yi duñ ko laal. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, madame Tunkara nag, dama ñëwoon tey pour wutal la sax deuxième femme ci affaire bi, defal la ko surprise, mais comme tey day dagg carte Pastef, léegi naa ko bàyyi rek, wala ma jox ko Dramé. Ah non, patriote nag. Ah waaw, kon daal kontaan nañu. Li ci des ñi ngi koy bàyyee gaa ñi ñu yeggale.
Waaw, joxal.
Waaw, bég nañ bu baax. Te jàpp naa ne yéen itam bég ngeen.
Dramé.
Voilà, jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup Cheikh bi. Merci beaucoup, di excuser ci interruption bu ndaw bi ñu amoon, waaye réglé nañ ko. Voilà, dafa am benn surprise nag bu ñu defal Cheikh bi. Mu am suñu jigéen ju baax, waaye comme Ousmane Tounkara moo ma ci ëpp connaissance, ma jox parole bi Ousmane mu introduire ko. Merci.
Waa, jërëjëf gars yi, vraiment merci encore pour seen patience. Xam naa nag, comme ni ngeen ko xamee ci biir présentation bi, ñu bari ñu ngi fi ci association suñu jeunes yi jaar ci yoon bi, ñu ngi fi Africa First ak Sonkoyeen yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Donc vraiment ñu ngi jéggalu rek, xam naa kuñ ci tuddul rek, xamal ne ñëpp a ngi fi. Voilà, waaye Kona c'est le bon aussi mi ngi fi, jàmbaar ji. Voilà, Kona mi ngi fi. Waaw, bii nag vraiment c'est quelque chose qui nous va droit au cœur, ndax xam ngeen ñun moom, ku teral mu sell mi rek, dafa mel ni Sénégal yépp nga teral. Et ku fàttaliku suñu martyrs yi rek, dang ñuy fàttali ne ki nekk ci boppu réew mi, waxuma la wor, wor dépassé nañu kaa wor, on n'a qu'à dépasser cette étape, mais il a trahi vraiment ay doomu aadama yoo xam ne sacrifié nañu seen vie ba tey ñu ngi àllaaxira. Yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen ajana. Seeni waayjur a ngi jooy, fompaguñu seeni ay rongoñ. Cette grande dame, suñu maman, suñu xarit, elle nous a contacté déjà mat na ay weer. Dafa jël benn œuvre d'art, renowned artiste la nag, man ngeen koo xool ndax Amérique moom léegi kenn mënatul nax kenn. Waaw, Penda Gueye la tudd, suñu yaay la, artiste bu mag a mag a mag a mag a maga la. Lenn rek moo ñu boole, mooy bëgg Ousmane Sonko. Xawma ko ci Aadama ak Awa, mais am na loo xam ne bokk nañ ko. Suñu yaay jooju jox nañu ci cër. Mu ne tey nag dafa bëgg Ousmane la nga xam ne def naa ko weer yi yépp. Ku ne wax na nag, doom ji da koy ne waaw, yóbbulal waa Pastef fële, yóbbul lii, yóbbul fële. Mu ne damay garder sama tableau ba ma gis lu ma doy, ma jox ko ci loxo yu wóor, mu wóor ma ne dina yegg ci loxo Ousmane. Bi Cheikh Bara ñëwee, mu woo ma, ma ne ko yaay, defe naa li gën mooy nga ñëw ñu présenter la ko personnellement, ñu présenter aussi patriote yi. Tableau yi mi ngi nii, moo nekk fii ci kanam. Léegi dinaa ko dévoiler pour ngeen gis ko. Suñu yaay ju baax ji mi ngi fii, Penda Gueye, elle est présente avec sa fille. Vraiment yaay, ñëwal, ñëwal ñu nuyoo la ak Cheikh Bara. Kii moo defar tableau yi. Waaw, mun nga ubbi tableau yi, Aboubacar, nga wone ko. Liggéey bu jàggi dayoo nag. Man de personnellement bi ma ko gisee, ah vraiment c'est quelque chose. Xool leen liggéey bi, ah tourné ko, Cheikh bi gis ko, tourné ko, xoolal Cheikh bi. Martyrs yi la fi def, art la. Elle a pris des mois di ko def, di ko liggéey, jël temps. Nee na ci loxo Ousmane la ko bëgg a teg. Beneen baa ngi foofu, Aboubacar, boo pare.
Beneen baa ngi noonu. Voilà. Macha Allah. Ah, bii ban la moom? Ah, madame Ndiaye, madame Ndiaye la fi dessiné ba. Ah, madame Ndiaye. She's extra. Waaw, dendale leen ko. Ta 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 ah daal. Waaw. Gratuit.
Kon nit mënul jekki-jekki rek ne Ousmane Sonko nitu fitna la, nangam nangam, te amaloo ko lu wér. Kenn mënul wax ne Pastef nitu fitna lañ te amaloo ko cëslaay lu wér. Pastef moom, buñ dee xeexit, duñ xeex seen biir. Ku bëri fitna nag ba mënoo réunion te xeexoo ci sa biir, kooku boo amoon doole tamit kenn du noyyi ci dëkk bi. Man dama koy wax, Ousmane Sonko, doole ji ko Yàlla dénk ci Sénégal, politicien bu ko amoon, xaw ma kuy nelaw, ma Ousmane Sonko du nelaw moom. Bu ko Barth amoon, Sonko du noyyi ca réew ma. Bu Jomaay amoon doole ji Sonko am, Sonko dootu noyyi Sénégal. Moom dong moo mën a am doole ji mu yor Sénégal ba noppi toog ñu koy menacé di attaqué ay nitam sax mu leen di dalal. Waaye nag man dama koy wax, yoon bi foofu la. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moo takk caq bi. Ousmane Sonko moo takk caq bi de. Am na koo xam ne wax dëgg Yàlla takkul caq, parce que liy maye caq muy xam-xam da koo amut. Mbay décret waaw, parce que man yéen fii, yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, nañ waxtaan ci dëgg. Ab kilifa bu taxaw mu ne day samp parti politique, woo askan wi ba ñëw, nga def discours boo xam ne discours bu ko gën a widd amul ci àddina. Vraiment kooku man damay mettre en cause sa niveau intellectuel. Est-ce que tey dégg ngeen discours bi nga xamante ne Mbaye Décret mi doon lancé parti, discours bi mu def gaaruwaale sur gaaruwaale, waxi naxa sa xandang yoo xam ne jëmul kaw jëmul suuf? Intellectuellement rek dañuy waxtaan. Nit bu fekkee da ngaa woo ay nit di samp parti te yow nga ne kilifa nga gu rëy, mais war ngaa am loo xam ne boo ko waxee ba noppi, nit ñi au moins buñ bokkul ci sa parti sax, ñu am luñ yaakaar ne lii dina am sur le plan économie, ci dette bi, ci maanaam relation internationale, diplomatie, wàllu santé, wàllu éducation, wala sax géopolitique. Waaye parti bi moo ëpp doole fii, moo juddu tey ëpp doole, mais luy loolu? Nañu waxante dëgg, luy loolu? Ah, man nag Dégg naa fii sax kuy wax kiiraay, moo ma fàttali turu parti bi.
Kii wax.
Non, moom day raay, moom dañ koo, xam nga dañ koo dóorloo, moom muy raay. Xam naa loolu la ko tudde, mooy kii raay raay, xam nga raay ni yow ñu ne la maanaam raay raayal daal, xam nga raay moom ay nax la daal, day nax nit ñi. Xam naa day raay nit ñi rek nax leen. Mais maa ngi koy wax léegi ci benn interview, ñoom dañuy jël benn kàddu fan yi taqal ñu ko, ñu ne ñun dañuy personnaliser suñu parti bi. Li ma wax fii yépp, xam ngeen ne ñun nekkuñu ci personnalisation. Waa léegi mas ngeen gis tey yéen bi ngeen di ñëw fii, ku nekk bi ngay jógee sa kër xam nga ne Cheikh Bara dafa ñëw New York, dañuy dem seeti ko, heure tel la ñu dajeeg moom, waxtaan wi ci lii lay dem. Xam nañ kuy dem juma di nga xam ne damay julli ji àjjuma, julli gi ñaari ràkka la, nii lay demee. Kuy màggali Tuubaa di nga xam ne màggal gi jour tel la, fii lay jeexee. Waaye ponkal mu sol dàllam, soli costume, ñëw ba ci saal, ñu ne ab parti lañ fiy def, nga ne bokk nga ci parti bi taxamoonu parti bi tudd. Billaay loolu am na, wax leen. Toog toog ba nga xam ne sawaay day ñëw, ah, taxaw taxaw xool leen ba mu neex leen, mu ne parti bi kiiraay la tudd. Léegi nga daan ne kon ah kiiraay kiiraay, nga xam ne yow xamoo woon sax yow ci liñ lay woo lu mu doon, xamoo ba xam man kiiraay lañ lay woo wala jàllale wala jàllar bi wala xamoo looy bokk. Tey laa mas a gis sénégalais boo xam ne nee na ci parti la bokk, te ci parti bi moom ci nit ki la adressé wu directement directement. Mi ngi mel na nga topp Sonko te Sonko amul parti, mu dem ba mu yàgg mu ne léegi xaaral, comme da ngeen maa topp ma wutu parti. Kon kay yow toppoo parti bi, Sonko ngay topp. Loolu mooy personnalisé dëgg nag. Waaye Yàlla nattu leen logo ba muy parapluie. Li gën a personnalisé nag parapluie amul. Parapluie moom ñaari nit du ko téye, benn loxo koy yor, benn loxo. Mas ngeen a gis parapluie bu mbooloo yor? Benn loxo rek mooy sama yëf la, maa kenn bokkuñu ko. Waa léegi ñun ñii ñépp, man bu ma jëloon benn parapluie, ker gi pour kan la? Pour man kese di. Ah, parapluie mbooloo bokk ko di. Yow sa jabar bu amee benn doom bu ndaw nga bokk ko ci mu def nii, mais mbooloo mi moom nañ bokkuñ ci. Ah, waa léegi parapluie lan lañ koy doyee? Bu tàngee ak buy taw. Mais boo agsee fi nga boo agsee ci sa saal rek, li ngay njëkk a def mooy sànni ko nee doog a dugg. Mas ngeen a gis ku toog néegam yor ko? Ah, mas ngeen a gis ku toog ci saal yor parapluie? Mas ngeen a gis ku dugg avion yor ko? Mas ngeen a gis ku toog ci oto yor ko? Donc kon mooy tàngaay ngay doyee parapluie, te bu tàngaay bi boo duggee fu tàngur rek pare nga ci, fàtte nga ko ca buntu ba nga koy sànni. Noonu nag la ñu def ñun, parapluie la ñu jàppe woon, parapluie la ñu jàppe woon, def ñu nii ci naaj wi, làqatu ci naaj wi ba agsi ci palais bi rek sànni ñu. Ñun nag ñoo doonoon parapluie, moom mu doog a tudde nag ñee parapluie, ñoo bokk problème. Waaw, moo tax ku ànd ak moom jàppal ne bis bu ngelaw li, bis bu taw bi sebetee dina la sànni, bis bu naaj bi jeexee dund ji rek kenn du ko fi yor, parce que tak jant bi dem na. Dégg nga, dafa am ay mission yum yor rek def leen nii, waaye da leen a wan ne man affaire bi maa koy téyel sama bopp, ker gi pour man ak sama jabar la ak sama doom, tàngaay bi moo tax ma téye ko, mais suñ demee rek dama leen di sànni. Kon loolu rek mooy pur et dur personnalisé. Sonko nag moom wootewul messianisme, mais moom Mbaye Décret day woote messianisme, ndax parti boo xam ne yow daa judd 10 at, nee nga yow yaa tabax parti bi ci 10 at, d'accord, waaye yow kon da ngay tabax ab parti 10 ans muy doog a mën a jël nguur. Léegi kay nga ne damay tabax parti boo xam ne 2 ans ma jëlaat nguur, loolu kay mooy messianisme nag, mooy lu xel nanguwul nga ne yaa koy def, loolu mooy messianisme.
Pastef moom nee na moo ko defar. Kon moom bu defaree parti 10 ans ci la Pastef doog a agsi ci nguur gi. Waa léegi nan ngay ñëwaate ne da ngay defaraat ab parti pour 2 ans nga yéegaat ci nguur? Misee ngoog nooy defaree parti boo xam ne ñi la wër, ñi toog sa wet nii, billaahi wallaahi, fii laa la koy wax, fii ci États-Unis, bu ci kenn gañee bureau de vote am, ma bàyyi Pastef. Abdourahmane Diouf, élection yu njëkk am fii ci Sénégal, du gagné bureau de vote am. Mimi Touré du gagné bureau de vote am. Ablaye Tine du gagné bureau de vote am. Ah, ñu fa nekkaat, Yankhoba Diémé mënut a gagné bureau de vote. Ah, Balla Moussa ñemewut a wate ji bay gagné bureau de vote. Am na fi ñu bëri ñoo xam ne ñemewuñoo teg seen tànk fa ñuy watee. Man maa la ko wax. Dem Touba, Njaareem, dëkk yooyu, boo fa demee booy yi dañ lay, mais mbooloo fa nekk te ñoom dañuy ay paxi kaña la ñuy jaar. Waa léegi koo xam ne ñemewul a génn wate, waa nit bu la diggee lu mu amul, mi ngi mel ne ma ñëwoon fii rek, ngeen ne ma léegi toogal, dañ lay def président Amérique, ma toog di ko xaar. Waa man ma nekk président Amérique de moo gën a yomb Diomaye am deuxième mandat. Wallaay la si ndax xam naa dégg ngeen anglais, man ngeen a coow a coow coow xëy na ba, mais loo xam ne yow nit ñi bëgguñ la, gëmuñ la, dégluwuñ la sax. Bis bi ngay wax ñi ngi daw di rang di topp beneen politicien, di jël seen alal di ko ko jox, di ko tudde ay doom, nga ne yow yaay nekkaat président ci kanamu kii, te yow kii da laa joxañ, nga ne yow moom mën na laa joxañ nga falu, mais mënta joxañ boppam. Waaye nañ waxante dëgg nag. Ah, biteel bii kay bu seddee guyu, ma xel ci kaas bi, kaas bi sedd, mais cela veut dire que kay mooy biteel bi dana sedd. Loolu daal moo am Sénégal, mooy jéem a taqal Ousmane Sonko, jéem koo giiñ yoo xamante ne du dëgg du yoon. Sonko ku ko gën ca réew ma ci ñay politique amu fa. Loolu mooy dëgg. Kon yaakaar naa sax waxtaan wi mën nañ ci bañ a soreeti noonu parce que mi ngi guddi, waaye ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor. Man maa leen ko wax, ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor, jàpp leen bu dëgër. Ousmane Sonko tamit dinaa ko seedal ci kanamu Yàlla ne ko sa njaboot waaw, sa njaboot kenn gënu leen. Man dem naa Europe, dem naa ci réewi Afrique yi, ñëw naa tey Amérique, dem naa ci état yu bari, maa ngi Sénégal, maa ngi jaxasoo ñëpp, mais ñi gën ci Sénégal ñoo tudde seen bopp ay patriote. Loolu moom mën naa koo waat ci Yàlla parce que man central laa ci biir parti bi. Ñi gën ci réew mi ñoom ñoo soppali seen bopp, tuddee seen bopp ay patriote. Kon Sonko, loo xalaat luy doxal réew mi demal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw te duñu dog, duñu daay, duñu arrière. Billaay walaay, kenn mënuñoo jënd, kenn mënuñoo xupp te kenn mënuñoo nax, parce que nit amul alal jum ñu jënde te amoo fit boo ñu xuppee te amoo pexe yoonu naxee. Kon ñu nag Sonko ba faw, loolu mooy li wér. Affaire jënd bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa. Bu fekkente ne ay booy da nga leen a dajale, te loolu tey laa ko dégg tey, te ki ma ko wax wóolu naa ko, mu ne ma dañ ne booy boo bindee communiqué, parce que boo xoolee communiqué bi yëpp dañ la koy bindal sax nga remplir ko, di nga am passeport diplomate. Ah waaw, sénégalais di dem ba ci ambassade ba naan man góor jigéen laa pour ñu jox ko visa, nga ne ko léegi yow neel bi bàyyi naa Sonko am passeport diplomate. Loolu kay ma ne ko lii moo tax publication yi xaw a waaye da leen di nax nag, du leen ko jox.
Passeport diplomate sax jëndul ngor, te da leen di nax, bu leen ko jël. Dégg nga fi may jeexale, xëy na ci dugg naa ci affaire Sonko. Gis ngeen ñu bari ñoo xam ne ay directeur lañ, ñoo xam ne dañ ne leen Sonko ba bàyyi. Waa man ku jàng fii français, anglais, jigéen boo ko forcé sëy ak moom, nu mu tudd?
Viol. Viol.
Ah?
Viol.
Jigéen boo ko forcé sëy ak moom, nu mu tudd?
Viol.
Waa léegi nit boo ko forcé dugal ko ci parti, loolu nu mu tudd? Xanaa viol politique lay tudd kon. Ah, waa déet, damaa xam ne woo nit ba mu ñëw nga ne ko dugg par force wala nga dem sa yoon, mais loolu bu la toppee da nga koo forcé. Ay nit lañ woo di leen forcé, kon loolu viol politique la, parce que bu ñu leen bàyyi woon ak seen consentement, duñu ànd ak yow. Bu dee waa Pastef dañ lay wax bàyyil Sonko ñëw, ñi ci des dañ naan la tasal sa parti bi te ñëw nekk militant simple wala ma dàq la. Loolu ba léegi viol politique la tudd. Ah, léegi nag ñii bàyyi, ñi ci bàyyi, ñi ci ëpp ñaar rek la, ñaar. Ñii nee nañ ay maire ñoo ñëw di ko topp, ñii ne ay coordonnateur ñoo ñëw di ko topp. Waa léegi nag déglul bu baax foofu. Xam nga maire boo xam ne Pastef moo la faloon, sañoo bàyyi di dem, parce que da ngay xam ne Pastef mën na laa falaat, mën na laa falaat. Waaye maire boo xam ne tey par exemple Yewwi Askan Wi moo la fal, Yewwi tas na bañ fàtte ko, yow àndoog Sonko, àndoog kenn, Yewwi rek nga ñëwoon ñàngal bañ jox la poste. Waa léegi Yewwi bi jeex na te élection yaa ngi ñëw, nooy def? Xam nga ne yow doo faluwaat. Léegi da ngay jéem a jël maire bi dem soppali ko ab PCA. Bu maire bi demee, PCA bi des fi. Loolu rek, loolu mooy technique bi maire yi di jëfandikoo pour dem di ko topp. Coordonnateur yi ñoom, yow boo nekkee ci coordination, xam ne waa dëkk bi kontaan luñ sa liggéey, ba nga gis ñuy jaay carte. Mais parti bu jaay carte ba pare, parti bu jaayee carte ba pare, lan lay def? Day renouveler instance yi. Waaye bu la leeree ne yow coordonnateur bii nga doon, bu ñu renouveler instance yi doo ko doonaat, looy def? Da ngay daw dem régler ji sa coordonnateur bi, nga dem def ko ab PCA. Moo tax parti boobu ñi ci bokk ñëpp ay dóorkat lañu. Waaw, ay calcul politique la, tic tac. Waaye man maa la ko wax fii, képp koo xam ne science politique wala nga am xel mu sell te am sa liberté totale te ay tappale nekkul ci yow, boo bokkul Pastef tamit, Pastef ay sa parti bi nga xam ne sympathisant nga ci. Te soo bokkee Pastef, dara du la fa génne, Yàlla xam na ko. Te lii ma la wax na, xool leen seen grand yeeg, seen gaa yeeg, professeur yi ngeen xam ak avocat yeeg, képp koo gis mu sain, muus, yeewu, xam ñaareel ñaareel, boo ko laajee mi ngi ci Pastef. Nit nag boo nekkee ci tappale di wut loo am di lijjanti, kooku moom bokk Pastef ak bu nekk bokk Pastef amul, say bopp rek ngay lijjanti di dem. Kon bu leen gis kenn di bàyyi ba mu jaaxal leen. Ñenn ñi nag ay sàcc lañ. Waaw, dañ leen a dénk poste yi, ñu nekkal fa seen bopp di sàcc, di sàcc, di sàcc, bañ xëy jënd leen jóg leen. Xam nañ ne buñ jógee am problème, dañuy toog. Waaw, bari na ci. Damay bañ bu ma dee wax ñu naan ku bàyyi rek mu giñ la sàcc, mais ku bàyyi rek ab sàcc nga, te Yàlla xam na ko. Kenn du yor poste. Wax naa ko Bassirou Kébé ak Waly Diouf ca ba ñuy nekk DG, ma ne leen yéen ñii ñu jub ngeen, parce que yor poste ba noppi, ki la jox poste bi nga ne ko yaa xam ñu ngi nii, bu la neexee ñëwal jël. Loolu ku jubadi du ko wax. Nañu waxante dëgg. Waa Pastef yi yiy bàyyi, bu ngeen jàpp ñu jub, jàpp leen. Waaw, kon jàpp naa ne laal naa ci actualité bi te wax naa leen loo xam ne li ma ci gën a ñor daal moom wax naa ko, mooy bu leen bàyyi, bu leen arrière, te lii ngeen di def bu leen yaakaar ne mukk dafa neen. Liggéey nañ ba Diomaye nekk président gaa, mu nax ñu, nee naa yooyu day daw ak yëf yi, amul problème.
Waaye démocratie Sénégal avancé nañ ci lu bari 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 te Pastef fa tax. Sénégal xel yi yeewu nañ. Boo dégloo YouTube yeeg internet yeeg nit ñi, di nga xam ne sénégalais yi développé seen réew rek lañ bëgg. Fa tubaab yi tolloon après guerre mondiale, ñun toll nañu fa. Mooy teg nele affaire mën a affaire waasoog diine ak tariixa te jublu ci réew mi, toll nañ fa. Kon bu ñu continuer, mën nañoo àgg fi tubaab yi egg. Te nag nu bokk ñun ñëpp nag sàmm Ousmane Sonko. Waaw, loolu moom maa ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Bu kenn jàpp ne ay affaire de ñàkk fayda, dama koy wax, bu doon diine, Sonko moo may topp man. Bu doon affaire diine rek, ay gëm diine, Sonko moo may topp. Mais bu dee réew ak defar réew, ku toppul Sonko toppoo kenn. Waaw, may naa leen yéen ñépp ngeen dem déglu jiwaat lam doon wax daaw ak daaw géej, xool ay jaar-jaaram, xool engagement yi mu jël, xool bi mu nekkee député bu njëkk ba, xool bi mu nekkee maire Ziguinchor, xool bi mu nekkee ministre, xool bi mu nekkaatee député. Bu ngeen gisee tarfatal xay ni loo xam ne Sonko mas na ko def te du njëriñul Sénégal, bàyyil te message ma ko ma bàyyi. Kenn mësu koo gis. Nekk na premier ministre Sénégal ba ni mu bàyyee, mësoo leen a gis kenn nit kuy gundaandaat ca réew ma, wala muy daggi suuf di maye, wala muy force juge, wala muy force gendarmerie, wala muy jaagar jaagari ci bureau yi di signalu ñeneen nii day doomu Sonko, wala day nijaayu Sonko, wala day rakku Sonko, wala mooy bàjjenu Sonko, moo tax yii defal leen ko lim bëgg, mbokkum Sonko la. Loolu mës a am. Kon nit ku maandoo noonu, bu ko sénégalais yi amee, li ñu war a njëkk a def mooy téye ko, protéger ko ba li mu bëgg mu am. Parce que nag bukki yaa ngi taxaw pour na ko pour coob ko de, waaye nañu taxaw ñun tamit yor suñu yet ba bukki yi duñ ko laal. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, madame Tunkara nag, dama ñëwoon tey pour wutal la sax deuxième femme ci affaire bi, defal la ko surprise, mais comme tey day dagg carte Pastef, léegi naa ko bàyyi rek, wala ma jox ko Dramé. Ah non, patriote nag. Ah waaw, kon daal kontaan nañu. Li ci des ñi ngi koy bàyyee gaa ñi ñu yeggale.
Waaw, joxal.
Waaw, bég nañ bu baax te jàpp naa ne yéen itam bég ngeen.
Dramé.
Voilà, jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup cheikh bi, merci beaucoup. Di excuser ci interruption bu ndaw bi ñu amoon, waaye réglé nañ ko. Voilà, dafa am benn surprise nag bu ñu defal cheikh bi. Mu am suñu jigéen ju baax, waaye comme Ousmane Tounkara moo ma ci ëpp connaissance, ma jox parole bi Ousmane mu introduire ko. Merci.
Waa, jërëjëf gars yi, vraiment merci encore pour seen patience. Xam naa nag, comme ni ngeen ko xamee ci biir présentation bi, ñu bari ñu ngi fi ci association suñu jeunes yi jaar ci yoon bi, ñu ngi fi Africa First ak Sonkoyeen yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Donc vraiment ñu ngi jéggalu rek, xam naa kuñ ci tuddul rek xamal ne ñëpp a ngi fi. Voilà, waaye Kona Selobon aussi mi ngi fi, jàmbaar ji. Voilà, Kona mi ngi fi. Waaw, bii nag vraiment c'est quelque chose qui nous va droit au cœur, ndax xam ngeen ñun moom ku teral mu sell mi rek dafa mel ni Sénégal yépp nga teral. Et ku fàttaliku suñu martyrs yi rek, dang ñuy fàttali ne ki nekk ci boppu réew mi, waxuma la wor, wor dépassé nañu kaa wor, on n'a qu'à dépasser cette étape, mais il a trahi vraiment ay doomu aadama yoo xam ne sacrifié nañu seen vie ba tey ñu ngi àllaaxira. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen ajana. Seeni waayjur a ngi jooy, fompaguñu seeni ay rongoñ. Cette grande dame, suñu maman, suñu xarit, elle nous a contacté déjà mat na ay weer.
Dafa jël benn œuvre d'art, renowned artiste la nag. Man ngeen koo xool ndax Amérique moom léegi kenn mënatul nax kenn. Waaw, Penda Gueye la tudd, suñu yaay la, artiste bu mag a mag a mag a mag a maga la. Lenn rek moo ñu boole, mooy bëgg Ousmane Sonko. Xawma ko ci Aadama ak Awa, mais am na loo xam ne bokk nañ ko. Suñu yaay jooju jox nañu ci cër. Mu ne tey nag dafa bëgg Ousmane, la nga xam ne def naa ko weer yi yépp. Ku ne wax na nag, doom ji da koy ne waaw, yóbbulal waa Pastef fële, yóbbul lii, yóbbul fële. Mu ne damay garder sama tableau ba ma gis lu ma doy, ma jox ko ci loxo yu wóor, mu wóor ma ne dina yegg ci loxo Ousmane. Bi Cheikh Bara ñëwee mu woo ma, ma ne ko yaay, defe naa li gën mooy nga ñëw ñu présenter la ko personnellement, ñu présenter aussi patriote yi. Tableau yi mi ngi nii, moo nekk fii ci kanam. Léegi dinaa ko dévoiler pour ngeen gis ko. Suñu yaay ju baax ji mi ngi fii, Penda Gueye, elle est présente avec sa fille. Vraiment yaay, ñëwal, ñëwal ñu nuyoo la ak Cheikh Bara. Kii moo defar tableau yi. Waaw, mun nga ubbi tableau yi, Aboubacar, nga wone ko. Liggéey bu jàggi dayoo nag. Man de personnellement bi ma ko gisee, ah, vraiment c'est quelque chose. Xool leen liggéey bi. Ah, tourné ko, Cheikh bi gis ko. Tourné ko, xoolal Cheikh bi. Martyrs yi la fi def. Art la. Elle a pris des mois di ko def, di ko liggéey, jël temps. Nee na ci loxo Ousmane la ko bëgg a teg. Beneen baa ngi foofu, Aboubacar, boo pare. Ah, beneen baa ngi noonu. Voilà, macha Allah. Ah, bii ban la moom? Ah, madame Ndiaye, madame Ndiaye la fi dessiné ba. Ah, madame Ndiaye. She's extra. Waaw, dendale leen ko. Ta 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 ah daal ta waaw. Grazie.